Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw ci mbirum transfert ki nga xamante ni kat moom la ñuy wax Sidi Sarr. Sidi Sarr nekk international sénégalais, nga xamante ni fan yi rek dafa dal di tàqale ko Nîmes Olympique gannaaw boo xamante ni kat dakkal nañu seen ab ànd. Sidi Sarr, kayiti xibaar yi biral nañu ne kat fii mu ne nii mu ngi nekk fële ca Espagne ci benn club bu deuxième division, di daal di fay amal li nga xamante ni dégg nga moom la ñuy tuddee essayer wala bokk li anglais di wax trial, maanaam wane li nga xamante ni mooy xarañteefam club boobu ngir bu leen doyee ñu daal di koy signé. Buñ sukkandekoo ci kayiti xibaar yi, club boobu nag mu ngi tudd SD Ponferradina. Ponferradina mooy club bi nga xamante ni fële ki nga xamante ni mooy Sidi Sarr di dal di amelee li nga xamante ni mooy essayé boobule. Te it kayiti xibaar yaa ngi biral ne mën nañoo gis ki nga xamante mooy Sidi Sarr mujjee signé ci club boobu nga xamante ni ci deuxième division espagnole la dekk. Voilà, jamono yi daal mu ngi foofu di wane boppam. Ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax kii di Keita Baldé, moom itam amaan nañu gis ko foofu la ci Espagne gannaaw boo xamante ni kat club bii di Girona bokk na ci club yi nga xam ne bëgg nañu ko. Girona nag ñu fàttaleen ne na benn club la boo xamante ni foofu la ci catalan la nekk. Voilà, ay catalan lañu, voilà, ci Barcelone la ñu nekk bokk, maanaam mu nekk équipe boo xam ne bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Keita Baldé. Ñu fàttali leen ne Keita Baldé Barcelone lañu ko dal di formé ci club fi nga xamante ne moom la ñuy wax La Masia. Fa la dal di jógee dal di demoon fële nga xamante ne mooy Lazio ga nga xam ne fa la ñu ko gën a ràññee. Jamono bii nag ngir mu delluwaat foofu la ci Espagne xëy na dina nekk loo xam ne dina ko neex trop, comme moom fa la dëkk. Voilà, Girona googu ñoo ko bëgg moom ki nga xamante ne mooy Keita Baldé, dooleeku ci équipe yoo xam ne doon nañu ko bëgg, ndax am na club yu bari yu koy topp ca Turquie ak club bi di PAOK Salonique nekk ca Grèce. Voilà, ak club yi nga xam ne ñu ngi leen doon tudd ci Italie bu ci mel ni Sampdoria. Kon ki nga xamante ne mooy Diao Baldé, club yi koy topp jamono bi bari nañu, te bu dee dem na Girona amaan dana nekk loo xam ne xëy na mën na doon li gën ci moom. Voilà, ndax moom xam na li nga xamante mooy football espagnol bi, fa la nekkoon, fa la màggee, fa la jàngee football. Voilà, kon ñu jàpp ne amaan na moom it dina dem foofule ca Espagne bu ñu sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni itam mooy Mamadou Loum Ndiaye ba tey ci wàllu Espagne, club yi nga xamante ne ñu ngi ci foofule ci Espagne ñoo ngi koy topp. Xam nga moom ni ki daaw fële ca Deportivo Alavés lañ ko able woon, mu dal di fay wane lu leer moom kii di Loum Ndiaye. Jamono bii nag kayiti xibaar yaa ngi bëri na yeneen i club foofu la ci Espagne ñu ngi koy topp. Club bu mel ni Cadiz ñu ngi bëgg ki nga xamante ne mooy kii di Mamadou Loum Ndiaye ak Almeria. Almeria ñoom itam bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Mamadou Loum Ndiaye. Voilà, ñu fàttali leen na Alavés moom dafa dal di wàcc, waaye nag ñii di dégg nga Almeria ak ñi nga xamante ni kat ñoom ñooy Cadiz, ñoom ñu ngi ci li nga xamante ni mooy première division muy La Liga. Kon kii di Loum Ndiaye bu dee delluwaat na foofu la ci Espagne dina nekk loo xam ne xëy na dina gën ci moom, ndax saison bu rafet la wane ni ki daaw. Voilà, lu leer la wane, looloo waral ba club yooyu di topp ci gannaawam, ndax jamono bii nag ki nga xamante ne mooy entraîneur bu Porto moom daf ko daal di tege à côté, ndax boolewul ko sax ci plan am. Xam ngeen ne ni ki daaw looloo ko fa jëlee woon ba ñu daal di ko woon able. Kon dellusiwaat foofu la ci Espagne xëy na mën na doon di gën ci moom. Voilà, Almeria, Cadiz mooy ñaari club yoo xam ne ñu ngi topp kii di Loum Ndiaye ci jamono yi la. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Rafinha, Rafinha bi nga xamante ni kat Barcelone ñu ngi ko doon topp bu yàgg ba léegi. Kay di xibaar yi biral nañu ne agent bii di Deco, Deco ngeen fàttale ko ne ancien joueur Barcelone la woon, moom sax mooy ki nga xam ne daanaka moo doon liggéey liggéey bu rëy bi yépp ba Rafinha waroon mën a signé ci club boobu di FC Barcelone. Waaye nag ñu gis ne boobaak léegi kat Leeds United te ne dañoo xaar bay bëgg a xaddi. Deco dal dinañ informé ñii di waa Barcelone. Kayiti xibaar biral na ne Deco wax na Barcelone ne leen fii 48 heures, 48 heures nag bu ñu koy wax mooy ñaari bés, ñaari fan daal bu am passé te Barcelone defuñu lu leer ci dossier boobule, su boobaa ñoom dinañu commencé waat waxtaan ak ñii di Chelsea Football Club. Ñu fàttali leen ne Chelsea moom daanaka amoon nañu déggoo seen digganteeg Leeds United, mu desoon seen digganteeg joueur bi, waaye nag ñu bloqué ko ndax kat kii di Rafinha dafa tànnoon ngeen dem Barça. Fi mu ne nii agent bi nee na file 48 heures bu fekkente ne Barcelone deful lu leer, su boobaa ñoom dinañ commencé wax ak ñi nga xamante ñoo di Chelsea Football Club. Te Chelsea moom bu ñu déggoo ak Rafinha rek transfert bi day sotti, ndax Leeds United ñoom joxe woon nañ seen accord ba noppi. Léegi kon 48 heures la Barça am ngir wane seen bopp ci transfert boobule. Jamono yi nag kayiti xibaar yi biral nañu ne li nga xamante ni moo gàllankoor transfert bi ba tey foofu la ca Barcelone ak Rafinha mooy Barça offre bi ñu teg dañoo wax ne li ci ëpp bor lay doon, maanaam Leeds United dañ leen di lebal li ëpp ci li nga xamante ni mooy payoor gi. Waaye nag Chelsea Football Club ñoom pare nañu ngir fay xaalis li ëpp ci li nga xamante ni mooy njëg gi. Loolu mooy seen différence ñoom ñaar. Moo tax Leeds United moom dafa soxla xaalis bi nee na, moo taxit mu dal di préféré jël bu Chelsea bi. Kon nag Barcelone faw ñu changé li nga xamante ne moom la ñuy doxee ngir dal di dégg nga maam fexe fay xaalis bi comme ni ko Chelsea defee. Su ko defee Rafinha dina ñëw foofule, mënuñu ko ñu dal di dem waxtaan ak Chelsea, te su boobaa Barça dañuy ñàkk boy bi, ndax Chelsea ak Leeds United seen diggante leer na ba noppi. Voilà, kon ñu xaar file 48 heures ba xam fan la mbir moomu di mujj, ndax Barça dina accélérer mbir ci diggante bi am déet. Bu dee mbirum Ousmane Dembélé moom, kayiti xibaar yi biral na ne pare na dagg li nga xamante ne mooy 40% ci salaire am, ndax loolu nga xamante ni moom la Barça doon sàkku ci moom mooy mu wàññi salaire bi.
Ndax fi mu ne nii waxi yokku salaire moom mënatul nekk, ndax Barça ñoom waxi wàññi salaire la ñuy wax. Ousmane Dembélé nee nañu nangu naa dagg 40% ci salaire am. Su ko defee nag mu signé 2 ati contrat, 2 at rek lay signé bu ko yóbbu ba 2024. Loolu jamono bi accepté na ko. Kon fi mu ne nii mën nañu wax ni Dembélé ak Barça mu ngi bëgg a leer de gars yi. Nangu naa wàññi 40% pare signé contrat wu 2 at. Fi mu ne nii mbir mi ci Barcelone la des. Su ko defee ñu daal di complété lépp loo xam ne aju na ci prolongation ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé. Ñu fàttali leen ne mbirum Rafinha bi ci la ñuy ñëwaat. Rafinha moom dafa dal di des foofu la ci Angleterre, ndax Leeds United kat dem nañu li nga xamante ne mooy tournée ngir def pré-saison, waajal seen bopp. Waaye ki nga xamante ne mooy Rafinha dañu ko bàyyi gannaaw, voilà, yóbbuwuñu ko, te loolu dara waralu ko lu dul transfert am bi nga xam ne jamono bi jàpp nañu ne li ci des bareetul. Faw mu dem Barcelone wala mu dem Chelsea rek moo tax ñu bàyyi ko foofu la ci Angleterre, foofu lay entraîner fekk dégg nga maam lu aju ci transfert am dal di dégg nga sotti. Ki nga xamante ne mooy Kimpembe, nekk défenseur u Paris Saint-Germain, kii di xibaar yi biral nañu ne Paris Saint-Germain dañu ko dal di tegal ñii di Juventus, jox nañ leen chance ngir ñu signé ki nga xamante ne mooy Kimpembe. Voilà, bu fekkente ne ñoom soxla nañu ko, offrir nañ leen ko ñoom waa Juventus bu ñu ko bëggee. Kon fi mu ne nii nag amaan na comme mënatuñoo jot ci kii di Kalidou Koulibaly, ñoom waa Juventus xëy na ñu dal di wëlbateku ci kii di Kimpembe, ndax amuñu défenseur boo xam ne moo war a remplacer Chiellini wala kii di De Ligt, te Koulibaly seen président Napoli bi déggeen li mu ci wax, du ko jaay club bu italien. Kimpembe nag moom la Paris Saint-Germain tegal ñii di waa Juventus. Bu ñu sukkas ne ko ci kayiti xibaar yi, ki nga xamante ni mooy Aribo. Aribo nag nekk dégg nga maam joueur Rangers la nekkoon foofule, moom ab Nigérien la, daal dina signé ak Southampton. Transfert boobule moom officiel na. Voilà, Aribo jógee na foofu nga xamante ne mooy ca Écosse, dal di signé ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Southampton nekk foofu la ca Angleterre. Ki nga xamante ni nag mooy Tanganga. Tanganga nag nekk dégg nga défenseur Tottenham. Kii di xibaar yi biral nañu ne fii mu ne ni ñaari club yi ñu ngi wax ci moom, bokk na ci Bournemouth. Bournemouth nekk foofu la ci English Premier League bi te wàccoon ci Championship bi, bëgg nañu ko, AC Milan ak Napoli. Voilà, kon ñetti club la jamono ñooy topp ki nga xamante ni mooy kii di Tanganga, nekk ab latéral droite foofu la ca Tottenham Hotspur. Dañ ko jeexale ak Pape Abou Cissé mi nga xam ne dafa daal di marqué waat tey jii beneen bal. Défenseur la boo xam ne moom toujours day faral di dugal rek. Moom Pape Abou Cissé tey jii dugalaat na beneen bal ci pré-saison yi nga xam ne ñoom waa Olympiakos ñooy koy amal tey jii ci match bi nga xam ne mu ngi dox seen diggante ak Alkmaar. Voilà, Pape Abou Cissé moo dugal bii bu njëkk ci jongante googule. Voilà gars yi, loolu fi rusandi woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.